Bala ñoo duggaat ci politique, dañuy dem ci Chifaa'ul Asqaam ba noppi, ndax am na révélation yoo xam ne daañu ko dikkaat ci politique. Cheikh bi, dafa am loo xam ni da nga koy yàgg di wax, mu di médecin boo ca demee daf lay consulter. Yow nga yëngu ci saafa jàngoroy askan bi. Sa consultation seet.
Abdou Khadir, xam nga sëriñ, d'abord liñ koy doyee du nga ñëw mu tàllal laay loxo wala jox lay sunguf kase, déedéet. Sam papa dafa may wax wax bu am solo. May jàngal ramli muy seetu tomb. Mu ne mën nañ ci góorgóorlu, ndax ëllëg fii la ñuy xamee sëriñ bu mën ak bu mënut. Ndax jamono dana toll foo xam ni ma ne ko waa bu ne ma boo góorgóorlu wut ci lii, ki ko mënut mooy ñëw di ci nax nit ñi bañ faf di la booleeg, maanaam di la taqaleeg kooka yow. Te fekk kooka yow mën nga koo jàngal, jàngal ka ko jàngal wala ka kam yaakaar ne moo ko war a mën a jàngal. Seet tey lu dagan la ci lislaam, mais ci aki anam. Bu fekkee lu jëm ci wàllu sàngara la, lislaam daganalu ko. Bu dee pettaaw la, lislaam daganalu ko. Bu fekkee seet goo xam ne la aji jaxase ay dëkkandoor la, lislaam daganalu ko. Mooy tey sànni na la moytul ku xees ki, nga moytu seen waa kër yëpp. Sànni na la moytul ku ñuul ki, nga wëttuwaat seen waa kër yëpp. Sànni na la wëttul ku nangam ki, même chose. Seet ñett la: wax la fa nga jógee, wax la fi nga toll, wax la fa nga jëm. Lii kese mooy seet, du leneen. Te seet booy xool lu tax mu nekk lu dagan ci benn côté ci ramli, yonent Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam moom la ko Jibril jàngaloon ci tefes gi. Parce que Idris dafa neexoon baat tellement neex baat gu jéggi dayo. Mais nag ci kaw neex baat gu jéggi dayo googu dafa doon jàng alxuraan ba malaayika yi di ñëw di déglu voix am, di ci maanaam di ci bànneexu bànneexu gu ëpp tellement. Keroog bi malaayikal mawti ñëwee war koo jël si, am na ñaari riwaay, ñii ne nañ dee na, ñii ne nañ deewul, ma nga aljana antanda. Mais lu ci munti xew, jàppal na neex baatam yóbbee woon na ko ci dem ba Jibril mën a ñëw di ko jàngal ramli. Parce que dafa dëkkoo nag ay maanaam njabarkat yoo xam ne dañoo mënoon seet. Noonu lañ daan xëccee nit nan leen luy xew suba nangam. Bu ko defee Idris naan leen man xaw ma luy xew suba, ndax liy xew suba mi ngi aajow ci borom bi. Te Yàlla dafa bind ñaari melokaan, lii di jinne, lii di doomu aadama. Doomu aadama di fàttaliku li mu weesu te du mën a xam li ci kanamam. Jinne di fàtte li mu weesu tey mën a xam li ci kanamam. Kon ku ci nekk am na possibilité yim la may. Léegi nag jinne yi ñuy ñëw di daan wax ci nitu njabarkat yooyu nan leen lii mooy xew suba. Bu subaa bu loolu amee xew, bu ko defee ñu ne Idrissa yow ab yonentu nga te xamoo lu war a xew suba. Ci la ko Yàlla jàngal nag ramli. Ramli nag dafay jéggi li war a xew suba, sa vie lépp la lay wax. Yow waaw, yaa ngi jànkuwanteeg weer wi ak weer wi ak weer wi, mu ñetti weer ci gannaaw lii. Yaa ngi toll ci lii ak lii ak lii. Soo wuttuwut lii ak lii, da nga jëm ci lii ak lii ak jafe-jafe yii ak yii. Ca kanam nag da nga fa fekk lii ak lii ak lii. Ramli dana seet ba wax la buntu exemple bu nit naroon a tawat ci yow, jegale mu ne la nit kii nar a tawat ci yow, boo ko yóbbee hôpital du faju, lii ak lii ak lii mooy saraxam. Boo defee sarax yi du faju, yóbbu ko hôpital du faju, du faju olof. Du faju olof. Ramli mooy àgg foofa. Ramli googu nag ñun dañ cee am cër ba nga xam ne mosuñoo seetal nit te yuuxu ci téléphone nañu sëñ bi yow doo nit. Te fekk du lenn lu dul jàng ko, xam tomb yi, maanaam jox nit ki wala yéeneel nit ki tomb tomb, boole ñett ak ñett wàcce, boole ñett ak ñett wàcce, mu génne la buntu Omar wala buntu Aboubacar wala Idrissa wala nangam wala nangam. Ba ca gën a jafe ciy bunt nag mooy mu génne la Muhammad. Boobu lañ na bu génnee kupraanam mooy mat na, say mbir dafay baax, waaye nag lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Moom ramli moom amul.
Te loolu ci seetu ramli bi nga koy gis.
Ramli amul lu mën a maanaam asaf ci doomu aadama, lépp la lay indil. Scanner la ko mag ñi tuddee.
D'accord.
Waaw, kooku moom mooy nga feebar ñëw hôpital ñu dóor la scanner, ci sens ñu ne la xol bee métti wala res bi wala yax bi wala nangam wala fracture bi nga am, lii koy faj, bind la ordonnance, daw dem pharmacie. Seet nag lu ma la ci wax ba incha Allah ñu déggoo cay kàddu, bu dee aaju nay sarax ñu wax la sarax ya nga nangu koo def, incha Allah ñu jublu ci say mbir. Kenn mënul muusa ka waane ba say mbir du baax ba ilaa yawmi diin.
D'accord.
Sëriñ seet nag ñi ngi mënantee ci seet, waaye nag ma tëjee foofa ci benn côté ci client yi ci ëpp di ñëw ci nit ñi. Mooy tey ka ngay ñëw mi ngi xiif, yàkkamte nga yegsi ci moom ngir am am wala dërëm ba nga yëkkat di ko jox. Kooko teyal ci ay mbiram, nga dénk ko say soxla, na ko xoolal ma rek, nga déglu ko bàyyi ko. Dama koy wax, waxaat ko, man ñaan Yàlla, maa ngi ci sant Yàlla. Man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kum neex gëmal, kum neex weddi, c'est une affaire. Neexalu ma ci mbindeef mu Yàlla bind it. Samay ñaan maanaam du obligatoire ma neexal ci nit ki. Dafa nekk lu ma Yàlla nattoo.
Ma war koo joxe parce que lan? Fasalu ahla zikr. Alquran moo ne ñi xam buñ xamalut ñi xamut duma war na leen par la force. Parce que aw nit muy ab yonentu sañul tarfatala ay ni luñ ko yónni ci aw nitam pour mu wax leen ko, mu nëbbu ko. Jamais de la vie. Ñaan Yàlla nag ku naan amul, demal laaj la tax Moussa ñaanoon mbokkam ma Haaruna, Yàlla def ko yonentu, mu def ko yonentu. Te ñaan Yàlla kese la. Demal ci Firawna nga oote ji: ah man Yàlla, sama làmmiñ dafa lottu, maanaam dafa xaw a dotam, damaa bëgg nga boole ma ak Haaruna bu àggee maanaam nangam, rabbi shrah li sadr wa yassir li amr wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yàlla ne ko bismillah. Et pourtant am na ñu ne woon e déedéet, làmmiñam lu muy nos nos, Firawna moo ko yar, xam na bu baax ne bu waxee dana xam, bu nangamee dana nangam, ndax dafa xëccoon Firawna. Firawna riix mooy ngelawal. Firawna jóg bëgg koo rey, ñu ne ko tegal xaalis ak safara nga xool bu mu ci jël, mu jël safara ba sax ko. Loolu moo dota moo lowoon làmmiñ ba. Waaye ba muy dem ci Firawna nag daf doon ut àndandoor. Te ñaan Yàlla kese taxaw ñaan Yàlla na ko Yàlla defal sama mbokk mii, bu nekkul ab yonent it mu doon koo xam ne dana mën a jottali sama wax. Faf Yàlla wooyu ko ne ko def naa ko sax faf ab yonent. Kon ñaan Yàlla amul lu mënut de.
D'accord. Cheikh bi, ci biir seet boobu ngay seet, dafa am ñoo xam ne dañoo am problème mu këyit, papier, ay passeport ak yooyu. Da nga ciy gis sax nit ki ndax am na jafe-jafe papier te nga ciy yëngatu.
Abdou Khadir, mbirum këyit ñi ngi am sekkere buñ ciy def boo xam ne dañ koy def ci lu bokk ci kàkkataar. Xam nga kàkkataar ay mbiram dafay soppeeku.
Dafay yéex, waaw, day soppeeku itam.
Day soppeeku. Tey booy xool kàkkataar, mbir mu yéeme la. Am naa ci seet goo xam ne sax ci yoonu kàkkataar boo xam ne tey mën naa fekk kàkkataar buy dund ak buy dee, ma nëbbu ko, ma jël buy dund bi jàkkaarloo koog bu dee bi, rendi ko, jëlaat bu dee bi jàkkaarloo koog bu dund bi ba ko mu dox. Bu ma jëlee ñetti sunguf yooyu jaxase leen tey, am na nu ma koy defee.
Loolu moom amagul Sénégal, loolu moom lu bees la.
Ankaye, kooku njula Kebe moom la daan seete.
Njuga Kebe.
Waaw, njula moom la daan seete. Kooku du seetu kii de, du seetu xale yi de.
Seetu gone de.
Jamais de la.
Loolu moom maa ngi koy doog a dégg.
Du seetu xale yi Kooku tey moo ci defoon li ma ciy def ba pare, boole ko ci xam-xam bu ñuy wax wala ma tabay na nag ci lay génn.
Maa ngi koy doog a dégg.
Xam-xam boobu duñ ko jàngalee ci kër. Kër guñ ko jàngalee kër ga gent. Waaw, ci digg àll lañ koy jàngalee. Xam-xam boobu buñ la ko jàngalee it, xam-xam bu yéeme la, soose yee koy jàngale. Buñ la koy jàngale da ngay luq, mooy da ngay ngemb. Doo sol tubéy aussi tamit, parce que boo solee tubéy wala nga sol yëre ci rafle ngay dëkk. Xam-xam bu yéeme la.
Ngemb rek.
Waaye kooku tey seet googu tey bu ma ci bëggoon a jommal nit rek tey, mën naa ko rek fi nekk jël sunguf yi boolente xëpp nga ne mu nit kii laa bëgg a gis, ma jàng la may jàng, tëfli, jël sungufu kàkkataar guy dund ga boole ko sungufu kàkkataar guy dégg, tëfli ko, tëfli ko, dóor ko ci kii bi, dañ la woon nit ki lépp luy dundam ci kàkkataar buy dund bi ba keroog muy dee aussi tamit, naka lay dee ak fan lay dee, dañ la ko woon ci kàkkataar bu dee gi.
La ilaha illallah.
Waaye kooku xam-xam la boo xam ne nii ku amul 45 ans doo ko commencé liggéey. Benn yoon laa ko liggéey ba ko. Waaw, parce que dama fi bëgg a yàgg. Xam-xam neex na lool, waaye dama fi bëgg a yàgg it lool.
Yàgg bi am na solo.
Waaw, pour wax la rek na la wàllu këyit yow ma ceeg nit am na secret boo xam ne ci li ilaafi Qurayshin lañ koy liggéeyee. Secret boobu dañ ma koo mas a jox, muy secret maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu. Ma def ko benn jour. Bi ma ko defee, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa njëkk a gént fajar. Mu jox ma loxo, ma jox ko loxo, mu am baat yu ma wax. Baat yooyu maa ngi ko capté ko ba tey. Mboolem ku ma ñaanal kayit, baat yooyu ci laa lay ñaanalee kayit gannaaw bu ma defee secret lii laa fi Qurayshin boobu ba pare. Sëñ bi, ña daan man ña ngay man ba tey, waaye góor Yàlla ya ña nga fañ daan rawantee ba tey. Sëriñ muñu li ma daan wax ak laay wax, sëriñ na naaw, na def yi karaama, na def yi tajjiliyaat, te muñul faj soxlay jaam bi ñëw ci moom du sëriñ. Sëriñ résultat képp lañ koy doy, du leneen.
D'accord.
Résultat nag bi ci jiitu ñaar la: alxalbu salim ak ñeme zikkar. Zikkar, gis nga sëriñ na fanaani baar ba, na def lu nekk, Yàlla am na ci yu bari dafay aju ci daa'iratul fadli. Mooy am na ñoo xam ne lu ñu def soob na Yàlla, lu ñu def soob na Yàlla. Exemple tey Macky Sall ba muy yor nguur gi ni, am na ñoo xam ne lu le saaru Farba Ngom gii, ku leen neex tooñ, kenn ku leen àtte.
Kenn.
Mi ngi noonu. Kon kayit moom yëma mu ci nit.
D'accord.
Voilà, waxuma ay green card yi de, kayit.
Kayit.
Waaw, nationalité. Yemewu mu ci ak mbindeef. Waaye nag ndamuwuñ bala ñoo Yàlla di rëkki, ndax la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
D'accord.
Ñu ngi sant suñu borom di toroxlu ci kanamam ngir mu dolli suñu maqaam.
Cheikh bi, jaaro bi gars yi ñu ngi koy laaj ndax dafay bokk ci li nga xam ne dafay ubbi nit may ko am-am. Sëriñ bi, jaaro bi.
Jaaro bi ma takk, ñu ngi ko liggéey ci anti xaalisu bi nga xam ni ci réew naar yi la jógee ak or. Moom lañ ko wisee, liggéeyee ko. Jaaro bi képp koo xam ni.
Wàllu wërsëg am-am lay dox, ragal nga ñàkk, te ñàkk gépp bépp gor war nga koo ragal. Parce que sëñ Fallou nee na gor gu ne boo xëyee boo tàllale sa loxo, li nga war a njëkk a ñaan Yàlla, Yàlla bu sama loxo di féetee suuf. Toujours Yàlla na sama loxo di féetee kaw, yow Yàlla it nga ubbi sama xol bi ba lépp lu ñëw ci wërsëg ma mën di ko jox jaam ñi. Ndax joxe ci xol la. Te képp koo xam ne nii ragal nga ñàkk, bëgg nga am-am, waxuma nag li Sénégal yi di tuddee am-am ay 20 000, 100 000, 1 million, ku bëgg am-am alal bu tax ñu naan alal, contacté ma, ma dimbale la. Boo amee secret jaaro bi ak cangat yi muy ànd ak, noppi nga ñàkk ci kaw suuf. Jaaro bi nag bëgguma du ci sori. Li tax bëgguma du ci sori mooy ñi ko xam dëgg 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 ñoo neex a wax ak, ndax xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, te aussi tamit jaaro bi du ni n'importe qui moo koy am.
D'accord.
Waaw, te képp ku ko am moom, fépp foo nekk da ngay kawe.
D'accord.
Alal moom dalal la gana si ba naan lan moo may indil man. Soxla doo ko am mukk mu fanaan soxla bu fajuwut. Te réew moo nekk Yàlla dafa yëkkat sa tur. Képp koo xam ne ma ngi ca réew mooma nekk ku ëpp tur ci réew ma, Yàlla dana la booleeg moom. Képp ku ëpp am-am ci réew ma, Yàlla dana la booleeg moom.
D'accord.
Alal da ngay dem ba naan lan moo koy indil. Doo xam jinne la, doo xam ay malaayika la, doo xam ay xuddam la. L'essentiel daal alal di nga ko am.
D'accord.
Incha Allah.
D'accord. Sëriñ bi, dafa am loo xam ne jamono ji sonal na bu baax a baax a baax góor ñi. Sonal na bu baax góor ñi nga xam ni dañuy dem ba sax dem pharmacie.
Loolu moom dama ci maanaam ñaan état bi ñu jël ci matukaay, parce que ndaw ñi ñi ci ëpp léegi seen ngóora baaxatul. Te lenn waralu ko lu dul lekk yu bon yi ñuy importer du ko dugal ci réew mi. Yenn biens yu bon yi ñuy utiliser du ko dugal ci réew mi. Te ña cay ëpp ña koy jaay jëfandikoo wuñ ko, seen njaboot jëfandikoo wuñ ko. Ñu bàyyi askan wi ñu koy jëfandikoo. Beneen bi ci des mooy service d'hygiène nañ continuer maanaam suivre li nga xam ne primé na nekk ci bitig yeeg yu mel noona, ñuy daj ji di ko tafaat di ko jox askan wi ñu koy lekk, muy dem ci seen rein yi, seen sidit di wàcc ci seen ñaar way yoora yi. Bu fekkee góor la, bu fekkee jigéen la, actuellement nii tubaab bi fexe na ba créé fi planique ak extra extra, ku ci am ñaar doom dootoo amati doom. Bu dee góor la nag, impuissance sexuelle lay dikkee. Te impuissance sexuelle, lépp loo ci mënti dégg mooy ñim dal ci ay ndaw moo ëpp fuuf ñim dal ci mag. Te dara waralu ko lu dul foye sa bopp. Imagine toi tey ku am 30 ans mënatu la def 10 minutes, 15 minutes ci kaw soxnaam. Te impuissance sexuelle bu bari moo tax léegi li ci ëpp jigéen ñi dem nekk ji lesbienne ak géwin xaw ma. Caaxaan kese ñoom i neen la ñu nekkee. Te dara waralu ko lu dul bëgg bon, dem ca bon. Loolu nag boo bañee sa jabar yàpp la tey, da ngay contacter Serigne Cheikh Tidiane Niass dafa Maam Khalifa. Mu dimbale la ci li nga xam ne moom la ñu ooyee kàddu kër gi. Damay wax ne góor mun naa yor ay milliards. Heure boo xamee ne yorul kàddu ci biir këram, lay waral ñàkk kàddu gi du lenn lu dul lan, lu dul mënul satisfaire bànneexu soxnaam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bala ngeen a jëfandikoo seen soxna yi, dee leen maanaam fexe jot seeni bànneex. Wëris ñuy yeew wala ñuy jug seen xol wala seen xel jëm ci keneen. Loolu nag li muy firnde mooy bëri na ci ñoo xam ne ni tey jàpp nañ ne impuissance sexuelle lañ am, fekk stress dana koy def.
Stress, waaw.
Waaw, fekk aussi tamit maanaam ñàkk a xam nu ñuy consommer, nu ñuy jëflante ak seen soxna dana koy def. Am na benn téere boo xam ne maa ngi ko yor ci biir, loolu kese lay jàngale, mooy góor warul tëb rek sekk ak soxnaam parce que daf koy gaañ. War na mën a satisfaire soxnaam ci quelques diir, parce que jigéen fi muy déclenché woo, góor foofu la jotee boppam. Noonu la Yàlla bindee. Léegi Yàlla daf lay yow comme bàyyi may ñooy am xel bala ñoo jëfandikoo seen moroomu bàyyi may. Danañ fo ak ñoom bañ sentir yëg-yëg bànneex, dañuy jàngale rek du baal ñu. Waxuma la ak leneen. Tey nag bu fekkee da nga am bëgg a def 30 minutes, 20 minutes, 15 minutes sa kaw soxna, te doo am benn effet secondaire, ñëwal nga jël kàddu kër gi nii.
D'accord.
Kàddu kër gi moo lay
Lu efficace sax, ndax am naa ko utiliser, wax na ma ko.
Gis nga Abdou Khader, maa ngi waat ci suma borom subhanahu wa taala ne kii garab gii nii, secret yi ci nekk, boo duggee tey ci àll Saalum bi, da ngay fekk góor ñoo xam ne dañuy paa yoo xam ne dañuy am 95 ans, 90 ans, dañuy ngénte ba tey. Ndaw ñi nga xam ne nii amagu 30 ans, 35 ans, mënatuñoo ngénte. Li ko waral du lenn lu dul ndoxub maniyu bu baaxul. Nga xam seen sperme bi foyee nañ lépp ba seen wallax jaani dee. Jeex tàkk. Kooku da ngay ñëw ñu jox la sunguf boo xam sunguf bi ma nga fële. Sunguf bi bu ñu la ko joxee moom tamit, da ngay mën a am sperme bu baax, muy ndoxu maniyu. Su fekkee koo xam ne li ñu yor dafa ndaw, muy li téere yi jàngale tuuña, wala mu gàtt, boobu bii lañ lay jox nga diw ko ci awra bi, dafay réyal awra bi, di ko guddal, di defar sidit yi. Ñett yooyu lañ lay boole jox la, def ko ci enveloppe, moom mooy kàddu kër gi.
D'accord.
Am na koo xam ne dafa nekk moodu moodu, wala mu nekk koo xam ne dafa yàkkamti, dañ koo may soxna, mu bëgg a bëggal soxna sañ ko may te soxna sa xale la, kooku dañ koy wax ñëwal ñu jox la bii nga xam ne moom la ñu ooyee gatsa gatsa bi.
Gatsa gatsa.
Jam bu lu tax ñu tuddee ko gatsa gatsa bii, jamonoy xeex bi dëgg dëgg dëgg, muy jamonoy gatsa gatsa ga. Jamono jooju laa composé garab gii. Yenn ci patriote ne ma garab gii de comme jamonoy gatsa gatsa la, tuddee ko gatsa gatsa. May leen kon ba tey rek man lépp lu jëm ci maanaam ci xeexal Ousmane rek nangu naa ca loola. Ñu tuddee bii gatsa gatsa. Bii pour naan léegi mu réagir léegi la. Ku amul jabar nag bu moo di ko jënd. Bii dama la koo ñaan, boo amul jabar bul ma woo di ko jënd, parce que bis boo amul jabar naan ko, doo fanaan seen kër.
Moom gatsa.
Kii waaw.
Effet immédiat la.
Kii maam moom moo lay yëngal ne la nañ dem jëflante ji. Billahi wallahi watallahi, te amul effet secondaire, amul comme ni ko yenn sëriñ ci effet dëbb ay bion xaw ma du lépp naturel la. Lépp gis nga Abdou Khadir, xam-xam soo ko jàngee am ko, xam ko, mën koo pratiquer, dafay neex ci yow.
Tamit dëgg.
Parce que tey man Yàlla daf maa dimbale, sama maam bi jur suma waajur bu jigéen, boo demee Kaolack dëkk bu ñuy wax Sam Xalifa, sama maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu, ba mu sancee dëkkam ba pare ci loxoom la ko teg, muy Alaaj Jóob. Lépp luy reen ak sunguf ak xob, Yàlla daf ko koo dénk, mu xam ko, maîtriser ko. Dem na ba nga xam ne maanaam tey suma maam Xalifa su amee kenn ci ay taalibeem yu feebar, ku feebar, mu ne Alaaj Jóob diw dafa ngas ngas lu ci baax, mu ne ko xobu nangam mooy feebaru xasanu. Ah, Alaaj Jóob diw dafa ñëw ne man ta am doom, mën naa ko bindal nag, waaye lu ci baax, mu ne ko reenu nangam ak reenu nangam ak reenu nangam. Ah, demal gasalil ma ko. Mu ne ko ah déet Xalifa, loolu tàkkusaan lañ koy gis, bu fekkee ci wàllu ngóora la, bu fekkee ci wàllu kaaraange la timis la, bu fekkee ci wàllu ubbeeku la nag moom kooku day ànd ak was-wasoor ak timin timin, mooy li pël ñuy wax bel wërngël, moom lay ànd ak. Mu ne ko ah kañ lañ koy uti ji? Mu ne ko bu dee ubbeekul nag moom ñu ngi koy uti ji suba teel, jant bi heure bi muy njëkk a génn, xorom ak suukar lañ koy jëndee ak ñetti alam nasara. Kooku mooy sama maam, lim xam ci sunguf ak reen fan la am doo sukkur. Sama maam bi jur sama yaay bu jigéen, lum la defal ci pas muy poqe nga gis ko.
Maa ngi koy dégg.
Waaw, lim ma jàngal ci ay jat kenn xamut nuñ toll. Tey nit mën nañu tuur ndox léegi tooñ ma taxaw fi mu taxaw, ma tee poqe raw sama tànk di jàng li may jàng, tufli di jat, bu ma jatee ñetti jat takk ko xëcc ba mu baax raw jël ko, man mi ko def laxas ko sama ndigg toog ca, du dootul génneeti ndox.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon xam-xam du pexe. Jamais de la vie. Xam-xam lu ñuy jàngi la. Gàppar di ko ci duude yi. Ñu lay fëgg ngay jàngi ijji. Mooy bi as mi allaahi, mooy baa siin mimara liif lam lam asaxeer liif lam ra haa lonk mim liif gaaj minara liif lam ra haa lonk yaa mimara. Noonu lañ koy jànge ba pare. Boo jàngee ijji jàng dawal, boo jàngee dawal jàng boole. Waaye tey da ngay toll ci jàng ijji ne maa raw ki jàng boole.
Waaw, loolu day
Loolu am ci réew mi. Moo tax dimbal jafe. Kon képp koo xam ni am nga impuissance sexuelle ak côté boo ko amee, ñëwal ma dimbal la te Yàlla tax.